Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kam bug fop a layo xel den fa xeeñ den le Serigne Ismaïla Diouf yala sam ta miñ me to yoon fo wod. Jare layel took Roog anda ke na xeeñ ake. Layat yo a lang le Serigne Cheikh Ndigal Sène yala sam ta miñ yoon fo sirnoxe a liggéeyanan. Waa kay sëñ Cheikh, mën naa bañ a gudd waaye dana yaatu. Buñ demee ca kër ya mën naa yaatu. Gannaaw ban la sante bu baax, gërëm la bu baax, noo ngi jëlaat ay kàddu jële ko ci mbaaxam ak sa yërmande. Wax naa la daaw ne la cérémonie officielle du ku ñëw nga jox ko kàddu, déedéet, da ngaa baax rek, ndax en direct la ci yenn presse yi. Kon loolu dansé la, waaye yow xooloo sa yërmande rek nga xool. Waaye nooy def, nooy def, nit ku ne la mu namp lay tàqamteku. Ki nga bëgg, yaakaar ko àddina, yaakaar ko àllaaxira, xooloo kenn, dégluwoo kenn. La nga xamante ne moom la Sayyiduna Muhammad waxoon ci Sayyid Rasul Xaadim Rasul waxoon ci Sayyiduna Muhammad, looloo la dal. Kene dalong to ñofkatee wod nu laamit keke ta layna. Cheikhul Khadim ka sipa xalima um a lay le xa maag axe xuusuma o limanga den mbag ke, nda o maago maag Sëñ Tuubaa ka xuusina paaf bo ta yoq o maag ole andoona yee te ref bëgg Seydina Muhammad. Sëñ Tuubaa yang taaga cabax a muda a muda a muda bo kiin ga'ateeran ta layo i Cheikhul Khadim xaru kene ta xariqtu fi bahri mahabbati rasul wa artaji minhu ridaa wal xabul xabil xaalib rab lapp na, lapp na, xariqtu lapp na. Ñu ne ko Sëñ Tuubaa ci loo lapp? Mu ne fii bahri mahabbati rasul, ci géeju bëgg Seydina Muhammad. Ñu ne ko lu tax nga lapp ca géej ga? Mu ne wa artaji, may yaakaar, minhu ci moom, rida ngërëm, wal xabul ak nangu. Loolee moo la Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah lapp nga ci bëggam di ca sakku ngërëmal Yàlla ak ndimbalu Yàlla. Loolee am na ba baa nay tukki dootul ñàkk. Ñaareel ba, lii la dal du jàmm te dootu la wàcc, ndax kii toog di Sëriñ Xaadim Diouf moom la ñuy xoole ci jataay bi Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah, moom la ñuy xoolee Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah. Dama gis léegi nga ne ñokket daa di wàcce sa kaala, jox ko sa yaari loxo, daa di sujjóot, del si waat toog. Te bu nu seetee at ya yaa ko ëppi at, waaye xooloo loola. La nga xool mooy ab sëriñ du nawle, ab sëriñ du moroom. Te Cheikhul Khadim Khadimu Rasul nee na ku ngeen dégg ci àddina mu ne aw mab sëriñ, Sëñ Bamba ne kooka am nab sëriñ. Ñu ne kuy sëriñu kooka? Cheikhul Khadim ne saytaane mooy sëriñam. Cheikhul Khadim ñu ne ko bindal si mu teen aras jaayu, kursi jaayu. Cheikhul Khadim sëriñub Sëñ Ismaïla Diouf képp képp képp, maami Sëñ Muntaxa képp moo njëkk a wax ci àddina ni su ma jàkkaarloog lawhul mahfuus, aras di jaayu, kursi yi jaayu, malaka yi sabal misakattu tasa arsul baqi wa sabahat ay baqi. Ci la Xaadimu Rasul ne li adima cheykhan mursida fa sayqu saytaanu asuxa haysu xasada. Loolee moo la dal diggante Cheikh Ismaïla Diouf ak jëmmi ji toog. Ñaar yi ngoog, ñetteel bi laa wax mu jeex. Li la dal dootul gaaw a sedd, xam nga lu mu?
O sirnoxe laya nu cooɗnoyo adiya. O enveloppe ne nga'na koy o sirnoxe cooɗno ten adiya. Kon fat fop a cooɗin adiya to ba yoon fo coow. I nqaƴin ta continuer cooɗeeno adiya Sëñ.
Sëñ Babacar, sëñ Cheikh, am na lu ma ñor. Xam nga li andi mbooloo mi, ñii kenn mun leen a luye ñii nii. Te sëñ Cheikh, xool nga ni ñuy banque sunuy tànk, nga xam ne xel yu nan bankoo déedéet ne in ɓod ta paamal no sirnoxe.
A cafa ke tuɗooro ne kuɓay ke ɗomaayo, a qeeñ ake muurooxeeyo, qeeñ ake andayo ke na mbi'a ka andoona yee o xene oxu yoonna fo ten xan o faɗooxa Roog, o xene oxu yoonna fo ten xan o liggéey na Seexul Xadim te xadna bo xadna fag ke jegna te solo buga Sëñ Touba. O buga Sëñ Touba mucay xadna, mucay alaxira, naka o bugka Sëñ Touba liggéeyana Sëñ Touba, o xonanga o ret aljana to xadna neeg torox kiiro ñeex kiiro kiin. Sëñ Touba bindun, Roog a lay ne bindi, Seexul Xadim a binda ta xalima la a daku layle kitabati min lawhi rabbi tunqalu la yamtari fiha nabiyun yaqilu. Mi Seexul Xadim yanga binda kam jakarla fo Lawhu Mahfuz binda kem binda ta layo bindi ta Touba li abdin muridin sadiqin la umu bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyati ta lay a fagay. Seexul Xadim a daku layle fa kullu man xadamani aw sara fa najjihi waxfir lahu aw sara wa kullu man ahabani aw mala fa ablahu tawbatan wa islama. Ta layo Sëñ Touba oxu andoona yee ka o gamo njambur fagun faak gamo njambur ndax a jeg kaye Seexul Xadim a lay le o xene aajo ma mbaƴ way xadna fa alaxira kuna bugna xana jegin wa qadi hawaija lasina damu fi xidmati wa abla maramu. Ay Roog, ay Roog, faƴino xaajo nu e saxna liggéeyanaxamo kuna mbugna fana jeg ka moƴna kan nga. Sëñ Cheikh Ndigal Sène en 1984 wala 1985 ta inooro Njambur Siin a xuusa, a xuusa, a xuusa, a xuusa, a ref Gossas, a ref o Njene, a fad Darou Salam Ker Ma Joob Sereer, a yang jak a Serigne Ismaïla a lay ne woox ta bara ta woox ta bara. Serigne Ismaïla Diouf a yangin jak a lay ne Sène woox wo ta ref kata bo faw. Jokonjal Sëñ Touba, jokonjal Sëñ Touba. A ngo jojo ma jojo kiino ligum.
Jërëjëf Sëñ Modou boobu Nourou Daarayni, jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Mamadou boobu, yëf ya melatina nam daa mel, neex na lool, taarkalla taarkalla. Lam waxoon rek def na woon du gudd waaye dina yaatu. Jërëjëf boobu. Animateur, est-ce que mën nga ñëw wàññilaat écho bi? Am daa nekk lu mën da wàññeeku? Laajoon naa ko de, waaye daa mel ni ba tey daal mu ngi persister. Ah waaw, daa mën a daa war a dañ kay.
Sëñ Moustapha Ndour mi, Sëñ Moustapha Ndour mi, ku nekk xam na ne mooy Sëñ Moustapha Ndour alxuraan, doon waxtaankatu sëñ bi. Na ko ñëpp jox adiya. Temps bi dafa gàtt, moo tax sëñ bi ñaan ko kadum muy waxtaan bi mu waroon waxtaan. Fop a cooɗnoyo adiya, cooɗeeno adiya. Sëñ Moustapha Ndour o sirnoxe a cooɗa ni ndiik 600 adiya, fat fop a cooɗin. Cooɗeeno adiya, o sirnoxe digal tun de. Kon li ñuy wax nag mooy yéen presse yi, yéen ñëpp sëñ bi yeewi na leen fii ak gan yi yëpp. Képp ku nekkul ab seex wala nga nekk jawrin war a fekke woote bi nga xam ne sëñ bi daf ko woo fii seex yi suba, soo bayee koo fii sëñ bi yeewi na la. Maanaam na ngeen xam ne nag daanaka démb ba tey fii ñu toog jëmm ji noppaluwul, toogul, yendalul. Kon nag na ngeen ñu dimle ba suñuy dem ci biir kër ga ngeen may ko. Suñu duggee ci biir rek bu leen xaar sax gendarme yi ne leen yem leen fii. Bépp presse ñi war a ànd ak sëñ Ablaye Mbaye ak fu nit war a ñibbi, am nga ndigal ñibbi fii. Sëñ bi gërëm na leen fële ci biir te mu ngi koy fëtliwaat bu baax a baax. Ñi ànd ak sëñ Moustapha Ndour moom spécial lañ, sëñ bi gërëm na leen. Kon yeewi nañ ñëpp, bu kenn ñëw fële, waaw, bu kenn ñëw ci biir, yeewi nañ ñëpp. Yéen takk der yi it sëñ baa ngi leen di sant te pareegu leen. Waaye su sëñ bi di dem daal, yéen ñëpp na ngeen ko cadré ba mu yegg si bunt bu mag bi, bu kenn dugg si, ba mu yegg ci biir, ba yegg ci kaw, ngeen door a ubbi bunt bi.